Su may def du ma xalaat, du ma dara, dama gëm Yàlla, jinne àdduna yi nangul ma. Su dee man Karamba mos naa faj nit sol ko jinne, Yoof laa nekk di wax de, Yoof. Su dee gis nga ni may faj par jour, ñaata nit laay faj? Su dee man Karamba, yow Yàlla yaa ngi may dégg, yow Yàlla suñu borom, su dee man Karamba mos naa faj nit sol ko jinne, wala man Karamba ma faj kompaloog benn malade, wala ma teg ak dil nit ci sama côté liggéey, Yàlla bu ma àggu Mbuur. Xam-xam laay wone. Bañ naa ko ba sama kër, boo indee malade, du ma dugg ci mbaar, du ma dugg ci ruq. Yow mi ko indi, say tànk laa koy faje. Buy wér fi lay wére, buy jël traitement fa la ko jële. Man liggéey du ma ci tricher, man liggéeyuma ay gàllaaj, man liggéeyuma ay bind ak ay maas, loolu dafa yàgg.
Mais am nga jour yooyu liggéey ak yooyu dul liggéey wala?
Jeudi laay faj, samedi ak lundi. Yeneen jours yi ci des yëpp dama bëri lu may liggéey. Dama yor ay gaal yuy dem géej. Ñaata gaal ba Nouadhibou, amul fu ma yorul gaal ba Kafountine. Ñaata équipe bu football laa yor? Ñaata équipe bu football laa yor? Football, Karamba mooy le roi du ballon. Xanaa xamoo Karamba kese mooy Taxawu Sénégal di football, ñëpp jaaxle, mun leen tey temps de balle lay dugal.
Karamba, da ngay liggéey ak basket.
Coupe du Sénégal maa ko jël fii Dakar, ville de Dakar maa ko jël geli, mu ngi sama téléphone.
Ville de Dakar di loolu dik.
Li may wax, waa ville de Dakar dinañ ko déglu. Coupe du Sénégal maa ko jël ville de Dakar, vidéo yaa ngi sama téléphone. Yaata Ndiaye na ñëw won leen ko, mu ngi si kër gi. Après nga seet, après nga jël vidéo ñu won la ko. Maa ko jël, waxal leneen. Damaa jël coupe, jël mbu fi ma dëkk, jël naa zonal, mënuma ko wàññi. Jël naa communal, mënuma ko wàññi. Jël naa coupe départementale, mënuma ko wàññi. Jël naa régional, mënuma ko wàññi. Jël naa phase nationale, mënuma ko wàññi. Jël naa coupe du Sénégal benn yoon. Coupe d'Afrique, coupe d'Afrique, gannaaw Yàlla suñu borom, bu dee fii Sénégal ñu ne si cadre mystique la kese, ñu jël Yàlla tege ko ne ñu ne si cadre mystique la, cadre Serigne Karamba moo ko jël. Te ne woon naa leen jël naa coupe yëpp, coupe d'Afrique moo ma dese, dama koy jël. Bi ma jëlee coupe d'Afrique ba tey neew ma leen damay jël coupe du monde, mais am naa gëm-gëm bi.
Man nga ko jël.
Du ma ne mën naa ko jël, mais am naa gëm-gëm bi. Xam nga nit ku gëm boppam.
Si tàmbale nga si ñaan.
Tàmbaleegu ma dara parce que dama liggéeyal Sénégal ba Sénégal bi sëriñ, ñaata sëriñ ñoo ne woon Sénégal di jël coupe d'Afrique, ñëpp laa saaga, ñu ne damaa réew. Dama liggéeyal Sénégal ba Sénégal jël coupe d'Afrique. Bi ñu demee Égypte du ñu dóor leen, boobu pare woon naa si match yi sax. Damaa defaat vidéo saaga sëriñ yooyu, man leen owaat leen seen baay Karamba, ma xaaraat leen jam ñaajo, ma defati jaloore. Boo duggee internet, àdduna yëpp seetaan nañ ko. Bi ma xëyee, fédération Sénégal woo ma, buñ ma wooyee luñ ma wax, ñëpp nee nañ oo ool Karamba, ool Karamba. Bi ñu ma ooyee, ñu ne ma: "Karamba, waxal ñaata lañ lay fay si xaalis." Man leen bu ma kenn fay dara, vidéo yaa ngi si YouTube bi, YouTube bi du fen. Bu leen ma fay dara, man sénégalais laa. Yow mi ma oo sénégalais, instant bi équipe bi lang na, buñ ko dóoree rek du dem coupe du monde. Te dara gënul ñaaw nga jël coupe d'Afrique mënoo dem coupe du monde, nga dem fee ñu dóor la benn match. Biñ ma oowee noonu, damaa xëy defaat vidéo, xamalaat Sénégal yëpp ni équipe nationale bi ñëpp woo nañ ma, laaj ma luñ may fay. Man leen bu ma kenn fay dara, bu ma kenn fay dara. Maa ne woon nañ ma woo kam woo nañ ma, man leen bu ma kenn fay dara. Léegi man Sénégal, man maa jël charge boo xam ne match bi benn bii la te maa koy dugal, maa indi mbaali jam ñaajo. Mu jot ma jël sama financement, sama xaalis ëpp 400 000, génn ko ay sarax, jël sama oto, sol si essence, dem jam ñaajo, yëngal ko. Ba may dalanteeg gendarme yi, ñëpp seetaan nañ ko. Macky Sall moo mujjee woote, ay gendarme ñoo mujjee jël si. Escorté ma si laa daggee sama loxo bii. Gendarme yi ñoo ma yóbbu ba fee ñëw sama loxo bi, band ko benn bande. Man leen lii ñaata la? Ñu ne ma 5 baaraam. Man leen ba ñaata baaraam lañ ci bande? Ñu ne ma benn. Man leen benn bii la, maa koy dugal. Daam fa la la fekk. Bal bi bu rombee 10 minutes, kaay leen ngeen jël si ma, fu leen neex yóbbu leen ma. Match yi bi mu démarré, man leen taal leen seen téléphone yi bala leen bii bee raw, moo ma fi indi. Buy dugg may dem. 3 Égypte bi gars yi demee fee, xaw ma Égypte, ñoom seen bal 4 minutes lañ ko dugal, 3 minutes laa yëngal mbaali ñibbi. Gars yi di wax, man leen damay ñibbi, match bi série la jëm, sama kër laa série. Te dañ ñëwoon benn bi mënu gagné Sénégal. Léegi Sénégal qualifié na coupe du monde. Est-ce que jox nañ ma 100 francs? Kon mënatuma, mënuma wax dara ci coupe du monde. Ana sëriñ yi nga xamante ni ñoom lañ daan jël xaalis Sénégal di leen ko jox ñu koy lekk? Amul kenn ku ci mën a dalal benn xelu sénégalais. Tey Sénégal di football, nga taxaw ne ko tey temps de balle laay dugal, te dañ koy confirmer. Man maa mës a dig Sénégal 2 bi, def ko vidéo, àdduna yëpp seetaan ko. Mi mu jotee dama kaa dugal. Man maa mës a dig Sénégal 3 bi, ne leen mat te bi njaax jaaxle laa koy defe de 3 bi, te bi mu jotee dama koy dugal. Avant bi mu jotee dama dugal bali, ñu ne dama koo tànn. Man leen bii di ñëw damay dugalaat 3 bi, muy coupe d'Afrique bi. Dama koo tànn. Ñu ne coupe bi di ñëw, man leen dama koy jël.
Li ma dig Sénégal si ay bii yëpp, amul bii bu duggul. Ma ëpp ay vidéo si sëriñ yi nekk fii te amul benn vidéo bu dem VAR. La moo tax waa VAR du ñuy wane samay vidéo? Nañ ma VAR.
Merci, exactement, fa laa bëggoon a ñëw.
Dañoo soxor. Nañ ma VAR man. Jamais VAR tous. Man la, man Messi, man TikTok maa ci ëpp vidéo, YouTube kenn ëpp ma ci vidéo, Instagram kenn ëpp ma ci vidéo. Li may def, man maay taxaw di faj live en direct. Man maay siggi xool nit nga arrière ba ni këlëb te du ma la laal. Yàlla kese. Su ma neexee ni may ni ngay waxee nii, may gën a aalu nii di gën a tàng. Su ma neexee tey ma toj Yoof. Xanaa xamoo ma yow.
Noo koy tojee?
Barki Seydina Muhammad, li ngay wax nii, boo waxee ba ma gën a aalu fii, di nga dem ba bëgg ma génn dëkk bi mu lay të.
Ah déet, kon nag.
Bàyyi 600 nangam mille taalibe jënd lay te commencé nañoo escorté.
Kon mbokk yi.
Messi ngay waxal, Messi bul taxaw, taxawal, taxawal, taxawal rek. Man ngay waxal, man.
Damay bañ a génne.
Non.
Xar yi am problème.
Non, taxawal. Lépp si jàmm lay dox.
Alhamdulilah.
Si jàmm lay mujj parce que man la. Man la ñuy déglu man. Man ñi may àndal dama leen tàggat si lu baax.
Kon baax na.
Comprendre nga? Dama leen tàggat si lu baax. Lu baax li ma leen tàggal moo tax fuñ mënti dem jàmm la ñuy def. Moo tax à chaque fois damay jàll benn communication, man leen xam-xam du xeexukaay. Chaque jour gis ngeen TikTok bi, des fois nit tooñ ma wala YouTube, xoola mën naa la toroxal, mën naa dugg ni may duggale bal si camp barki Rasulullah, mën naa làqatu léegi teg la loo xamante ni say mbokk dootuñu yer jariñu si yow si àdduna. Barki Serigne Fallou, say mbokk doon jariñ si yow, mais boo def loolu boo koy dund si àdduna, Yàlla day wàññi sa xam-xam, Yàlla day wàññi sa pouvoir, parce que Yàlla joxu la xam-xam bii pour nga koy xeexee. Yàlla dala jox xam-xam pour nga siy dimbali doomu aadama. Moo tax ma leen xam-xam kenn du ko nëbbu, dañ koy weer. Boo déggee ñun la diw am na xam-xam te du te weeru ko, xamul dara. Sax moo fa nekk.
Insister si xam-xam du xeexukaay vraiment, parce que dëkk bi dafa yàqu si.
Waaw, xam-xam bu doon xeexukaay, heure bii boo ma laajee dama la naan rey naa 73 personnes. Bàyyi kuy jàpp jinne di jàpp dëmm doomu aadama dalaa jaaxal. Ah, xam-xam bu doon xeexukaay, kon heure bii boo ma laajee dama la naan rey naa 73 personnes man.
Ndax am na santé yu la tooñ nga baal leen.
Dama leen di ñaanal boobu ñu gën a yokk parce que xamuñu. Après ku ci xam sama gaañ ngay mujjee doon parce que xamuñu ma, man xawma leen. Man nit kese laa, nit ku dal laa, nit koo xamante ni xam nga fu ma yàgg nit moo ma fa yàggal. Mais nit kuy wax si nit te xamoo ko, kooku ñàkk a xam la, ñàkk a xam la. Bu la xamoon amaana sax bis mën na toog ba say tànk sax mu sëgg rus di jooy. Loolu ñàkk a xam la. Yàgg ngeen ko gis, gisati ko. Moo tax nit du def dara rek wala mu tooñ la wala benn affaire nga ni xaaral ma xeex ak moom si baatin. Pourtant koo ngay xeex ak si moom si baatin mën nga ko lor ba ëllëg après sax xarit lay doon boo xamante ni tey lépp lu ko dal yow da ngay toog di jooy. Moo tax xam-xam du arme. Maa ngi koy dénk yenn sëriñ yi yor xam-xam laa wax, parce que Sénégal dafa bëri sëriñ yoo xam ne dañuy mbubboo xam-xam, xamuñu dara. Sénégal yenn xaaju sëriñ ñi ay duulkat lañ, ñi xamuñu dara, ñii dañuy yor seen xaalis kese lañ yor, dañuy fekk journaliste fay la, kaay waxal ma nga wone ma parce que geste bii laa bëgg a def ak bii ak bii. Boo ko wonee après gars yi dinañ xaw a apprécier tuuti, ma man si dóor benn weccet wala benn affaire. Yow moomu, yow journaliste boobu dàq kaa duulati. Yaa ngi dégg? Nga ñëw ñu fay la xaalis, xaalis boobu ñu la fay, sëriñ bi duul, yow journaliste bi nga duulaat, boo ko boolee muy duubul duul. Yaa ngi dégg? Léegi boo leen boolee duubul duul, sam ko si YouTube bi, sam ko TikTok bi, sam ko Instagram, doomu sénégalais yi, yéen ay doomu sénégalais ngeen def ko, doomu sénégalais yi di ko seetaan, ngeen use seen mémoire yi. Moo tax damay bëri ay noon man. Sëriñ, yenn sëriñ duñ ma bëgg, di teg nit ñi ay dil, di lekk seen xaalis. Xoola Sénégal fii, Sénégal fu sëriñ dawee, yaa xam Guinée, yaa xam Mali, yaa xam Fuuta, yaa xam foo mënti jóge, boo dëkk boo jóge da ngay daw duggi Dakar, ni Dakar moo ëpp xaalis. Da nga naan man jàppewu ma kam, xaaral ma liggéey Dakar de, xaaral ma dóori marto Dakar ngay wax. Parce que Dakar ñi fi nekk ñeen dañoo gëm sëriñ. Moo tax xaaj bi dañ leen a dóor a dóor a dóor a dóor a dóor a dóor. Benn sëriñ toogatul sa dëkk di duul rek, dëkku jàmbur yi la ñuy dem di fen rek, di fen rek, di fen rek, di fen rek. Dama bëgg ñu def ni Karamba di def, l'enfant de Petite Côte bi. Sëriñ dëgg da ngay toog sa dëkk, ñii di dagg bii avion di la fekk si. Message bi dama koy jàllale pour waa Dakar, parce que Dakar boo xoolee sëriñ yi fi nekk di ñaan yëpp Dakar, ñenn ñi baal ma si wax ji quoi. Soo xoolee Dakar, sëriñ yi fi nekk di ñaan Boo génnee 20 sëriñ, 20 sëriñ boo ko génnee Dakar, 5 yi ñooy dëkk Dakar. 5 yi ñoo fiy dëkk, 15 personnes yi dëkkuñu fi. 15 personnes yi xaaj yi dañ leen a tëbal seeni dëkk. Bi ñëwee fii dal yenn nante Dakar, ñu nandal leen, branché leen yenn journalistes yi, nandal leen Dakar. Boo fi toog, boo fi nekkee nii ngay doxee, da ngay lëkkaloo gars yi, del xool duulkat yi, ñii dañ lay waxal. Donc amoo xam-xam, mais ñii bu ñu waxee dañ leen di gëm. Man damaa taxaw ne leen bëgguma kenn ku ma waxal, bu ma kenn waxal. Xam nga lu may waxal? Bopp bi, sama xam-xam bii moo may waxal. Tubaab comme ni ma naan gars yi, tubaab xamul foofu bu rafet, bal bi si yi la xam. Man damaa def li sëriñ war a xam. Sànq maa ngi lay posé benn question, mais nangu woo see dugg. Dama ne la xoolal lu sëriñ mus a def si àdduna wala lu sëriñ musul def, nga ne ma ndax mus ngaa def lii, ma wax la si lu doy waar.
Dama comprendre comme ban wàll.
Bu la neex.
Sëriñu Sénégal lu musul def.
Comme maanaam dama lay woon, damaa raatale jaloore yëpp te téye ko sama ñaari loxo yi. Jaloore borom moo koy nettalil boppam.
Waa question boobu moom dama koy bàyyi.
Jaloore borom moo koy nettalil boppam. Man duma dara, ndonga sëriñ Fàllu bi gën a ndaw. Moo tax sama kër su ma aalo dañ naan kii dof la, tànku neen lay xëyee, te dof bi mbuusu ndox la lay faje nga ñibbi. Des fois defar garab yi day yàgg.
Da ngay seet seet.
Seet sëriñu tàppet yi ñoo ko moom, ñi mënul def dara, ñoo xam ne seen xam-xam si seet la. Foofu foog ma dugg si question bi parce que ñor na ma, parce que dama gis naa benn femme boo xam ne nee na seetkat la. Damaa dégg muy wax ci Karamba. Gis naa benn femme boo xam ne dañ ko fay, te sëriñ bi ko fay mu ngi fii Dakar, sol ngandab garaam mbubbam, bugguma tudd turam. Ñoom ñoo ko fay pour muy wax ci Karamba. Moom mu ne day seet. Ñoom ñëpp buñ dajalee seen doole contre man, maa leen man. Ñoom ñëpp, sëriñu Dakar yëpp, barki Allaaji Fàllu, kilifa yi rek laa fi bàyyi. Man Karamba maa ko waxe, biir Dakar laa ko waxe. Buñ dajalee seen doole yëpp contre man, man maa leen man. Ni ma leen mane du dóorante ara de. Damay faj ñëpp di gis, may wax sama soxla. Su dee football dama lay jëlal coupe ne la am téyel. Nañ bàyyi naxaate bi, di jël ay nit di leen fay ñu leen di waxal, ñuy tromper doomu aadama yi. Nañ bàyyi loolu, nit ñi di ko seetaan. Lu tax moo tax su ma aaloo di saaga ñu ne damaa réew? Parce que Sénégal ñi war a génn wax waxuñu. Sénégal ñi war a génn wax waxuñu. La moo tax ñoom waxuñu? La moo tax waxuñu? Bu ñu waxulee, ñun fi lañ dëkk, ay sénégalais lañ, dañuy wax. Li may wax xamal lan la? Dama bëgg Sénégal rang bi jóg. Lu nit man nga defal ko ki ko bëgg mu dem. Nee naa leen sëriñ ak client, client bi xamul sëriñ bu luxus bëri ko xaalis, te yow sëriñ bi luxus bëri ko xaalis amoo étage u 50 millions. Client bi xamul ñëw sa kër, yow sëriñ bi nga mbëkk asamaan, naaw mbëkk asamaan si, sulleekoo si suuf, taxawaat ci kanamam, amalul client bi njariñ. Client bi ñëw sa kër tey, yow nga doon sëriñ, nga ngay taxaw di wax te gisu la, amalul client bi njariñ. Xam nga la moo amal client bi njariñ? Mooy li Karamba di def. Nit jóge dëkk ba dëkk ñëw sa kër, nga faj soxlaam léegi léegi léegi. Ñëpp ñu ngi vidéo yi. Ñaata jinne li ma jàpp si ay jinne mënuma ko wàññi. Nee naa la 600 nangam mille taalibe jinne. Gars yi, Sénégal dafa bëri ñuy bàkkoo ay jinne, te wax ji mu ngi bëgg a bëri nag de. Sénégal wax jaa ngi gën a bëri de. Xam nga lan laa bëgg? Te li may wax ni dama koy ñaan Sénégalais yi ñu dooleel ma si pour ñenn sëriñu waxkat noppale ko, ñu Yewwi Askan bi. Dañuy Yewwi Askan yi far fos. Nan la ñuy Yewwi Askan bi? Sénégal ñuy mbëbboo ni ay sëriñ lañ, dëkk bi gars yi jaaxle nañ, ñii feebar nañ, xamuñu fu ñuy fajoo. Dama bëgg ñu dajale malade yépp, ñi feebar ñépp, sëriñ yi bàkkoo ni ay jinne, ay borom xam-xam lañ yor, ñuy invité télé yi nekk fii yépp en direct, ñu faj leen gratuite. Buñ ko defee après dañ xam ñan ñooy borom xam-xam yi. Bu boobaa di nga gis sëriñ waxate ci internet nit saaga la.
Est-ce que duñu nangu invité yow Mbour, ñun ñu ñëw ba foofu?
Mbuur ngeen ñëw, ma invité leen fii. Xaaj bi seeni garaam mbubb la ñuy sol, xeeñ sa parfum boo xamante ni moom ngay tàmmu di xeeñ, parce que foo toog yow sëñ bi ay jinne ngay tàmm ngay bëgg di faj tam mënoo ko. Foo toog da ngay doxat, moo tax doo tàggoog parfum maa tey.
Mais Karamba, dañoo nekk ci cappaandalu émission bi, parce que li duuf si nag bi xajandoowul si cin li, te li si cin li ku ko tegg coow da lay topp. Tey da ngaa ñëw Yoof léegi la, ginnaaw bañ defee suñu émission ba pare, lan la ñuy xaar ci yow ci rawante bi?
Rawante bi de, li may wax gars yi, que le meilleur gagne. Faraluma genn gaal. Yoof bi dama message bi waa Yoof laa koy jox. Ndar bi ma demee ay gaala ma yóbbu woon, liggéeyal naa leen, ñëpp jël nañ ko. Mais tey Yoof gi ma ñëw fii, rawante bi ànduma genn gaal. Yoof gëpp laa àndal tey. Tey Yoof gëpp ñoo ma fi indi ak Yoof gëpp ñoo ma fi indi à cause de Moussa Bey. Bu doon Moussa Bey mii du ma ñëw. Du xaalis moo ma fi indi. Gis nga sama kër, su ma toogee ñaata million laay téye su ma neexee. Xaalis indiwu ma fi. Moo tax rawante bi ànduma genn gaal, liggéeyalu ma genn gaal. Dama ñëw pour fekke ko ci fair play, seetaan ko. Li may wax lan la, na ci jàmm am ba coow bañ cee am, kenn bañ cee xeex, que le meilleur gagne. Que le meilleur gagne. Te ki gagne nag, ki jar ki gagne, dama koy invité Mbour, mu indi lim gañe yëpp, mu ñëw ma defal ko lu rëy. Man loolu mën naa ko, que le meilleur gagne, yëkkat sama xéewal, sama teraanga ju bari jox leen ko, mën naa ko. Dama koy def à cause de Moussa Bey, mais tey ñëwuma pour liggéeyal genn gaal. Gaal gi am ndam bi ñëpp di coow, Mbour laa koy invité mu ñëw, ma defal ko lu rëy, defal ko loo xamante ni xam nga rawanteelu tuta kenn, dama koy defal loo xamante ni ëllëg kum rawante waatal da lay raw. Loolu mën naa ko def, mais tey liggéeyalu ma genn gaal, que le meilleur gagne.
Xali ngàcc bëgg naa nga fajal ma ko.
Lu ko dal?
Ay rabi kese la.
Benn jinne moo nekk ci moom.
Xali.
Waaw.
Kon gisoo ko nii.
Bi ma koy wax ñëwagoo. Bi ma ko koy wax yow egsee goo fi.
Ah, dimbali ma si.
Doon ko woon bi man damay déggoo li ma la wax. Man damay xool jinne sippi ko si nit nii nga tooge nii sippi.
Mais comme sippi sama bos boobu ngir sëñ Fall.
Kàddu gu mujj gi.
Kàddu gu mujj gi daal, xanaa kàddu gu mujj gi daal, gërëm Moussa Bey mii toog, sama Moussa Bey, Moussa jógal, ay Moussa jógal, gërëm Moussa Bey, di gërëm waa Yoff yëpp, gërëm sama yaay ju baax ji, sama yaay ju baax ji xarikan Jóob, nga xamante ni sama doom baay la. Ma ñëw dal fii kër Njóobeen, samay mbokku Njóobeen. Tey Karamba fi la dal, fi la añe, ñu toggal ma añ bu neex, xam nga, defal ma lépp, manqué wuñ dara. Karamba kontaan na parce que moo ma dalal bi ma juddoo ba tey maa ngi soog a dugg Yoof. Xam nga, ñaan Yàlla jàmm am fi, di ñaan Yàlla jàmm am ci réew mi. Bëgguma violation am ci réew mi, moo tax bëgguma ànd ak benn président, bëgguma ànd ak benn politicien. Li ma ñor mooy Sénégal. Yàlla na Sénégal def, Yàlla def jàmm ci réew mi. Yàlla ñi nga xamante ni tey ñi ngi ci hôpital yi, ñoo xamante ni tey dañoo feebar, Yàlla na leen Yàlla saafaraal li leen dal bañ mën fa jóge, seen mbokk yi mën a am jàmm. Maa ngi ñaanal ñi nga xamante ni tey dañ leen téye ci kaso yi, ñoo xamante ni erreur nga def ak ñoo xamante ni dañ leen a tooñ yóbbu leen fa. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom, yow Yàlla bi nga xam ne yaa ëpp doole si àdduna, yow Yàlla, Yàlla na nga leen fa jëlee si nu mu gën a gaawee, yow Yàlla suñu borom. Yàlla maa ngi lay ñaan, képp koo xamante ni tey dafa am jafe-jafe, wala képp koo xamante ni tey mu ngi xalaat dara bëgg ko def mënu sotti, yow Yàlla mën nga ko, am nga doole bi. Yàlla, Yàlla mën nga ko, am nga doole bi. Boo ko deful rek Yàlla da nga kaa bëgg la def. Mën nga ko Yàlla suñu borom, te Yàlla am naa gëm-gëmu da nga koy def. Yàlla, Yàlla na nga ko defal doomu aadama yi, defal ko Sénégalais yi, defal ma ko man mii di ko ñaan, man Karamba. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Loolu mooy sama kàddu yu mujj. Yàlla def ci réew mi jàmm ba beneen yoon, incha Allah.
Waaw, mbokk internetu Karamba TV, saa su ne da ngeen di dégg ma naan sama toma ndeysaan mi ngi noonu, ah, lu ne fàng la kenn du ko jeex. Ah, kii nag mooy Mor Assou, kii nag mooy jëmm ji nga xamante ni genn wàll Karamba la, mun naa ne bokk na si genn wàll ñi nga xamante ni si genn wàllu Karamba la. Tom, maa ngi lay nuyu.
Maa lay jaar, Thomas.
Tom, day dañoo gis seen déplacement, ñu ngeen jóge Mbour Géej ñëw fi nga xamante ne mooy Yoof. Ban jàngat nga am si loolu ak ban fexte nga si am?
Waaw, salaamaaleykum. Ma nuyoo sama gars yi, di nuyu Daam, di la nuyu yow sama Thomas. Man laaj boo ma laaj ci Karamba damay sawar a tontu. Parce que du ma ne lépp laa xam ci moom, mais li ma xam bari na. Tuuti rek. Tey boo gisee waa Yoff yi invité ko fii, amaana dafa doon vainqueur ca biir Ndar. Benn rawante mu jël si ñetti gaal. Rawal ba pare jël ñetti coupe. Tey waa Yoff kontaan ci loolu, invité ko, mais ñëwam bi dañ ko jox invitation, ñëwul pour liggéeyal kenn. Dafa ñëw pour waa Yoff am fierté. Ñu ko fi oo kontaan. Loolu liggéey la boo xamante ni bu am solo la si doomu aadama. Parce que li muy liggéey di wane preuve. Tey moo ko may lii. Tey booy liggéey di wane li ngay liggéey, muy chaîne YouTube, muy chaîne TikTok, Instagram, fu ne àdduna ñëpp ay gis Karamba.
Bëggoon yegg ak yow muy wàllu TikTok bi. Gis nañ ni yow saa su ne vidéo Karamba buñ ko gisee si TikTok bi yow la, bu dul yow di daam ñeneen ak ñeneen ñëpp seen ginnaaw lañ nekk si wàllu dugal bi. Yow say commentaire ak say li nga xamante ne mooy aimé, lan ngay dundee say commentaire si biir TikTok bi, li nga xamante ne lu négatif la, pas lu positif?
Waaw, boo gisee chaque jour may sawar si TikTok bi, parce que nombre de vues yi ñuy am par jour bari na bari goo xamante ni Man damay dem ba damay jaaxal, dama naan man lii, est-ce que ay jinne duñ ci aimé wala ñuy abonné? Parce que boo ubbee compte 3 jours nga am si plus de 100 000 abonnés et quelques tamit, loolu du ay caaxaan. Loolu dëgg rek mooy dëgg, te lu dëgg du yàgg. Tey TikTok bi tamit toujours ñu ngi xool di ñu signaler, ñu ngi tëj suñu compte yi, mais compte muñ tëj benn bii ñëw mooy ëpp doole sax biñ tëj.
Exactement. Tey maanaam découragé wu leen benn yoon si wàllu ngeen di tëj, ñu leen di tëj, découragé wu leen si?
Non, kilifa goo xamante ne daa toog ne defal leen ma lii. Téléphone bu gëm ma jënd téléphone bees, ñaar téléphone la ma jëndal, bii mooy trois, ñetti téléphone. Ak téléphone bi war a ñëwaat nii.
Dëgg la.
Kon li muy liggéey ma ànd ceeg moom, gëm ko, bëgg ko, fonk ko te respecté ko, jox ko cër. Li mu bëgg dama ciy dox. Te li mu bëgg man loolu laa koy defal. TikTok kese la bëgg, dama koy gérer. À part film sama suñu filmaterie maag daam ak yow sama tooma, yow mi yor wàllu interview, maa ngi lay gërëm nag parce que yor nga jikko ju rafet. Bu la neexoon tey Dakar bëri na ay mara, mais da ngaa jóge Dakar bàyyi fépp ñëw ba Mbour nekkal Karamba ngir sa jëmm rek, du xaalis du dara. Kon tey man damaa kontaan si yow, moo tax dañ ne xol bu yaatuwul du mën a yaatal dara. Te xol bu yaatuwul dara xaju si.
Xolu Karamba lépp si xaj. Nee naa leen Karamba nen la, nen la boo xam te ne kenn du ko omelette, kenn du ko baxal, dañ koy mayonnaise ku yor sa mburu capp soos. Dafa am foo laal, dama fay laal ak yow. Bëri na ay mara, du Dakar kese, si Sénégal, mais tey da ngay gis benn mara jug wax dara Karamba lu négatif, lan ngay dénk kooku?
Non, ku am kuddu Doo lakk.
doo lakk.
Ku am ku la tontul doo looy wax. Tey ku ma gis ci télé may tontu, man ke waxuma Karamba de, man kese may tontu dëgg ak Mara wala ab ku ñuy fay xaalis pour ngay wax ci Karamba la ñaaw, du ma la faale. Sénégal gis nañ kuy liggéey bëgg ñu gëm la, mais YouTube baa ngi fi. Kuy liggéey bëgg ñu xam la, mais dugalal TikTok. Karamba li muy liggéey preuve la, da koy fàng dajji lay doon, jàpp jinne, jàpp dëmm, ñii di bañ sëriñ yi, yenn sëriñ yi maaraay di bañ di fay nit ñi xaar ñiy wax, te luñ gën a wax Karamba di gën a xabtalu seen kaw, di gën a def. Tey bu nee ba gis Karamba mu wax, léegi kan moo war a wax? Macky Sall na génne wax, kilifa diine yi ñu baal ma àq nañ wax, parce que ñoom ñii kilifa yi xam nañ ki nekk ci dëgg ak ki nekkul ci dëgg. Kiy liggéey di nëbbatu ci biir néeg ak kiy liggéey ci biti di ko def live en direct TikTok, YouTube en direct YouTube, Instagram waxi noppi, loolu du ay caaxaan. Maa ngi ñaan nag àdduna, di ñaan Sénégal, di ñaan kilifa diine yi. Ku si mën a yëkkati sa loxo teg ñu dem, teg ñu dem, parce que Yàlla moo dooleel Karamba. Tey li muy liggéey doon dëgg moo tax mu am ay éléments yu bari koo xam ku ñëw mën ngaa nekk ak moom. Ñun suñu chaîne mooy suñu téléphone. Ñun amuñu télé.
Dëgg la.
Suñu chaîne mooy suñu téléphone.
Télé bu ñëw baax na, bu ñëwul baax na.
Jour appel buy daw looy dégg sa numéro si TikTok bi laa ko jëlee. Ñaata appel ngay gis? Kon TikTok bi kuñ ciy xeex wala ku ñu ciy signalé wala ku mu jaral ban benn maara bu mu jaral nga fay nit pour muy toog di wax, nit kooku moo ñàkk fayda.
Dëgg la. Loolu nag dama koy dénk yéen ñi nga xam te ni yéen a yor wàllu TikTok fii nga xamante ne mooy Sénégal. Barki de moo Njaay jeudi damaa yor téléphone ki nga xamante ni mooy bàyyi la, mooy Cheikh Banana, ñu signalé ko, dagg deret bi. Bi nga barki démb samedi ma yor téléphone Assane, ñu signalé ko, dagg deret bi. Ngalawaay Karamba bërigo si mbàttal la, puus mu dem, puusul mu dem, ñëwal teg sa loxo rek mu sori.